Mbokk yi, njàqare ak tiis jeex na si suñu réew. La solution, la solution, soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse. Yow mi nga xamante ni da ngaa bëgg ñu raxasal la sa yaram ci eau miracle bi, wala ñu dugal la xalwatu, yow mi nga xamante ni nag bëgg nga ñu raxasal la sa biddéew ba mu leer nañ, solution baa ngi noonu. Soxna Nafi Fallou Fall, la voyante guérisseuse, seet gu doy waar, dalay seetal ci anam wu ne, ci guitare, ci petaaw, lépp loo bëgg ñu gisee ko say mbir, soxna Nafi Fallou Fall dala koy wan. Waaye ndomba yi nga xamante ne, mbokk yi, dalay aar, muccal la ba nga set wecc ci lépp loo xamante ni tolof tolof. Soxna Nafi Fallou Fall, la solution. Waaye ubbeeku, ubbeeku bu doy waar, mbokk yi, jaaro yaa ngi noonu, am na jaaro xaalis, am na jaaro or, waaye per bi nga xamante ne da nga koy takk rek say buntu ubbeeku. Yow miy góor am jafe-jafe kàttan, yow mi nga xamante ne bayra nga bëgg, mbokk yi, bayra bu tàng jër, ngufu or la ñu koy liggéeyee. Bayra yi nga xamante ni bayra parfum la, mbokk yi, li ci gën a doy waar mooy foo ne ci àdduna bi rek, soxna Nafi Fallou Fall dalay seetal say mbir. Yow mi nga xamante ne yaa ngi ci làmb ji doon mbër, ah, seet sil ki nga xamante ni moo di soxna Nafi Fallou Fall. Soxna Nafi Fallou Fall aka doy waar, la voyante guérisseuse. Mbokk yi, adresse baa ngi noonu, cité Aline Sow.
Yu bëggeeloo.
Tey la bésu mbëggeel, Diop.
Dégg naa ni tey jii mooy bisu mbëggeeloo.
Maa la wax loolu.
Omar Ngom amis ko sama doom ji nee na ma Omar a may jooyloo suma doom ku lay miseerloo. L'amour qui es-tu, ndax yaa ñuy jooyloo.
C'est ça l'amour, Diop.
Ndeysaan di la miseerloo. Fiix maa ngi ëpp te guddi gi sori naa, asamaan si lëndëm na lool di di waxtaan leeraayu weer wi man ci lay nitee jëmam ma tëdd sanguwaat xam ni mbëggeel sentiment la. Docteur bay faj ca hôpital ba, mbëggeel moo koy jooyloo. Waa ami maane jot na tey nga wax ma yow ku lay jooyloo ci li ma xam. Faatu jot na nga wax ma ku lay jooyloo ci li ma xam. Cheikh nag jot na nga wax ma nag yow mi ku lay jooyloo. Prince Aïda Diop moo lay jooyloo ci Fadam ku lay jooyloo. Wat naa ni mbëggeel xoolul baadool ak riche, xoolul tukulóor beeg séeréer bi, xoolul ma njaago ba.
Mbëggeel amul frontière, Diop.
Moo la mën a jooyloo.
Comme avion rek.
Léegi kalis sax dafa mel ni ut na moom ku koy jooyloo.
Mbëggeel comme avion rek, Diop.
Comme Lamine Peegar dala daan xas, léegi ut nga ku lay jooyloo.
Bu xasee décollé.
Dafa jot na nga wàll ma man ak àll Yaasin maaru mbaay ak jërëmi ci mbéy saxaya nga lamba.
La ilaha illallah ci bu atterrir.
Jërë Sénégal nee nañ nga wax leen ku lay jooyloo sama yaay yaay.
Ay jërë 83 ba léegi.
Jërë nag maa ngi lay ñaanal soxna parce que mi ngi judd 1983.
Dëgg la.
Groupe bi yëpp moo fi noo bu leen rek.
Le 3 janvier 1900.
Kii du seen morom booy.
Alaaji Mbaye.
Jërë waaye yal na la Yàlla may soxna.
Dëgg la.
Mi ngi judd 1983. Te jërë nag jot na nga takk jabar de. Kali ji ak kan wéroo leen man mi takk barki démb wala ki ma takk ah validé wuñ ko, validé wuñ ko. Takk naa barki démb nu mu tuddati sax sama jabar ji Céline.
Mama Apple.
Céline laa takk. Ah, Céline la mooy sama jabar ji. Eh Céline noonu la tudd. Ah Papa Ndiaye.
Céline Dion. Man de ki ma présenté Céline Dion. Ah bon? Diop, sincèrement nag.
Léegi comme que loolu ngeen wax, dinaa ut koo xam ne dama koy bëgg mu bëgg ma fu ma ko def nga ne ma fii.
Jot na de.